Fi loo xamante ci ay jafe-jafe ak coona ñun ñu bokk si woon ci biir nekk ensemble xam nañu ko, mooy économiquement réew mi fekkuñu fi xaalis. Fekk na tamit jikko yi yàqu, fekk nañu sàcc xaalisu réew mi, contrat yu baree bari yoo xam fekk ñu si nekk, bàyyi fi ay dette aussi tamit, loolu lépp fekk na ko. Kon jàpp naa fekkee ne dañoo fekk réew mi toll noonu, ñu ñëw fexe fexe góorgóorlu ba wàññi dund gi, donte dërëm la, baax na. Fexe fexe ba justice bi tàmbalee jaar yoon, parce que kat man bu njëkk am na loo xam ne bu ma ko masaa wax ñu jàpp ma tëj ma, malgré que ñoom ñi ngi si yoon bi, parce que gis naa ñu jàpp ñett ñi si ay kàddu. Loolu dañ si agsi parce que loolu jaaruwul. Gis naa ni tamit ni suuf seen sàccoon nit ñaa ngay tàmbalee leeral. Gis naa ni aussi ñu ngi def reddition de compte, rapport yu ñu téye woon ñu ngi koy bëgg a dindi. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Loolu nag loolu la ñuy fale nit. Bu ko defee nag ba demee maanaam ba def un an, 2 ans, nga évaluer ko, xool ko, fekkee jar na maanaam nga jox ko ensemble wala nga jox ko leneen nga dolli ko ko. Waaye daal ñu ngi si yoon boo xamante nii yoon bu baax la daal pour man. Jëruñu ko yàkkamti parce que ñi leen fal 54 % ñëpp duñu waa Pastef, Sénégal ñoo leen fal. Yaakaar boobu ñu am si ñoom nag, pour man ñu ngi si yoon bi nga xamante ni moo taxoon Sénégal yi fal leen.
Yow en tant que député mun nga biral ni dara nekkul ci keesu nguur gi, fekkuñ fi dara?
En tant que député mën naa biral ni man bi wote woon budget bi dafa am lu ñu jagleeloon Macky Sall, chaque 3 mois du koy jël. Bi muy dem jël na ko yóbbaale ko, la fa desaa nag amagul loi de finances rectificatif, xaw ma jël na ko wala jëluñu ko, mais c'est sûr que ne moom Macky Sall ba mu jël yóbbaale na la mu waroon yóbbaale. Waaw.
Loolu am na ci sañ-sañ wala waru ko woon?
Kon kay waaw, loolu laa mën a waat. Leneen xaw ma ko.
Waaw, mais ci budget national ak nguur gi, ndax dégg nga fi jamono yee FMI ne Sénégal dañu am liquidité bu ëpp sax.
Waaw, bu dee mbirum budget moom, ñoom bi ñuy dem 25 % moom lañ jëfandikoo ci budget bi. Mais budget provisoire la. Fii may wax ak yow, budget li koy doxal mooy ay recettes ak ay dépenses moo am. Te gis na ni dépense moo ëpp recettes yi. Am na ay bor yoo xamante ni prévoir nu wuñ koon fay, fekk nañ ko fi dañ ko war a fay. Ku si mel ni banque islamique, fay nañ ko maanaam 130 milliards. War a fay li nga xamante ni mooy waa santé, war a fay ñi nga xam mooy waa nettoiement bi, war a fay yeneen ñi nga xamante ni tey ji ay échéance muy BAD ak FMI. Yooyu yëpp mënul xaar. Loolu fekk nañ ko fi, mooy dafa fekk mu nekk échéance boo xamante ni dafa tombé. Tombé moo war a ay gaaf, moo tax 450 milliards eurobond yi nga doon dégg te ñun ñu autorisé woon ko Assemblée nationale, ñu dem jëli ko pour fay bor yooyu, parce que bu ñu ko fay dañu ko am Sénégal.
Waaw, mais bu weesoo lu positif li, am na tamit ñuy gis yu négatif comme appel à candidature, comme it lu jëm ci Conseil supérieur de la magistrature, ñu jàpp ne bokkoon na ci ay dige, mais jëf bi instant bi moo nekkul.
Gis nga Ndeye Fatou, constitution moo gën a màgg, moo gën a kawe wax. Article 44 et 45 ci constitution moo may président de la République muy fal ku ko neex ak folli ku ko neex, militaire ak civil. Loolu constitution moo ko wax. Appel aux candidatures mënul am toog sensé wuñ constitution bi. Wax ne ci biir constitution bi président de la République mooy sañe, waaye balaa mooy fale, waaye balaa fale il faut mu am appel candidature nangam ñu dugal ko si. Loolu dugalaguñ ko si te ñoom mënul xaar. Léegi nag li am solo mooy ñoom waxoon nañ ko. Sénégal yi xam na ni waxoon nañ ko, ñu ngi jëf leneen loo xam ne constitution moo leen ko may. Ku leen si mere tamit, wax dëgg Yàlla, booba nga xuloo constitution bi. Loolu moo tax man lu mel noonu, comme man kilifa laa te bu ma yëkkati sama kàddu ñëpp di ko dégg, dafa am loo xamante ni man dinaa sàmm sama kàddu, waaye damay respecter constitution bi. Comme ñi ngi doog a toog jeexagul, nañu bàyyi modification constitution bi jot ba xam est-ce que ñoom appel au candidat dañ ko dugal ci biir constitution bi waaw wala déet, parce que mënoo jël article 44 45 jënd ko li nga xamante ni mooy sa kàddu. Su boobaa tamit li nga waxoon sa waat ni da nga respecté constitution bi ak loi réew mi, su boobaa sa waat boobu de su boobaa trahison lay doon te da lay traduire à la justice. Parce que waat bi bu leen li nga xamante ni moo jëm ci mbirum li nga wax ni ñoom waxoon na ni dañuy génn ci constitution, man pour man loolu binduñu ko ci li nga xamante ni mooy ay loi gor ca wax ja. Bu fekkente dem na ba war a sensé, ñoom proposé na ni ko da ngaa war a jóge ci conseil bi te du yàq dara ci li nga xamante ni maanaam mooy constitution bi, mu jóge si. Parce que man bu dee man bala maa wax dara dama koy peese ba xam li mu wax lu mu doon. Bu ma nee dinaa jóge si constitution dinaa xam ba est-ce que bu ma si jógee dana yàq dara sama kàddu jëf ji ci conseil yi ci li nga xam mooy constitution bi waaw wala déet. Bu fekkee dana si yàq dara damay modifier constitution par doo ko def, waaye mënoo tëb tëb def ko pare mu ne si biir constitution bi. Il faut nga ay modification.
Cheikh Abdou, yow 2016 wax nga ko, dañoo yàgg fii nga ne woon fi laa ne.
Waaw.
Président Macky Sall ba mu ne wàññi mandat bi conseil constitutionnel da ko koo tere.
Waaw.
Yow da nga bokkoon ci ñi doon wax gor ca wax ja.
Waaw.
Ci campagne yu non bi nga bokkoon.
Constitution bi da ko tere.
Waaw.
Waaw.
Ne constitution moo ne munta wàññi.
Waaw.
Gannaaw bu mu waxee ñoom.
Waaw.
Te kàddoom dañu woon 5 at lay def.
Waaw.
Yow nga ŋàññi ko ci.
Munta wàññi.
Munta moom moo bëggoon moo ne woon day wàññi, xam nga.
Waaw.
Après conseil constitutionnel ni ko mënul wàññi.
Waaw.
Après yéen ngeen ne woon Gor ca wax ja.
Waaw.
Ndax la mu waxoon da koo weddi.
Waaw.
Waa tey même cas de figure am ci.
Bokkuñu de.
Lu jëm ci Conseil supérieur magistrature.
Parce que conseil supérieur magistrature du condition obligation Non, du conseil supérieur magistrature du obligation boo xamante ni ci constitution bi.
ak appel à candidature nga cautionné ko.
Maanaam moom Bassirou Diomaye Faye war na si maanaam des pour mu tax mu travailler Sénégal. Bokkul affaire mandat. Affaire mandat, constitution bi dafa am lu ko wér wax. Xam nga tey ci constitution bi dafa wax ni bu la neexee mën nga dañ, du wàññi dara, bu la neexee mën nga toog. Mais kii da ne dafa wax ci constitution bi kenn mënul yokk wala nga wàññi. Loolu moo tax ñu Waaw, mais constitution bi li si nekkoon laa wax.
Mais moom dafa diggee woon ne day wàññi. Waaw, mais àndoo ci woon ak moom.
Même bu fekkente ne daf ko diggee woon. Constitution bi, ñun li ñuy jàpp mooy moom mënut a war a bañ a respecté li nga xam mooy constitution bi. Ñun moo taxoon ñu campagne contre ko parce que maanaam dafa war a wàññi. Loolu mooy li nga xam mooy li wér. Parce que constitution bi loolu la wax. Maanaam constitution bi moo wax ni nit mënul wàññi mandat, mënul yokk mandat. Comme constitution bi loolu la wax. Léegi moom mu ne day wàññi mandat, mais constitution mu sant ko loolu.
Mais yow
Loolu moo tax bi ko bëggee yokkaat nii.
Waaw.
Ñu ne ko doo ko yokkaat. Man fi noonu fu ma toog la ma war a wax laay wax. Bëggoon naa wàññi, ma ne ko doo ko wàññi parce que constitution bi li la wax. Bëgg naa yokkaat si, ñu ne ko doo ko yokkaat parce que constitution bi li la wax. Man gis nga ligne bi ma nekk depuis 2016. Ba ma ko contré ba léegi nii may wax ak yow, ci loolu laa nekk.
Moo tax ma ne la principe yi buñ ci resté, yow li Macky Sall mënutoon def ndax constitution nga mere ko ci, tey président Bassirou Diomaye su ne mënu koo def ndax constitution moo ko may muy nommé au poste, nga nangu ko.
Xam nga dama wax ni Dafa bokkul.
Position yi principe la wala ci nit ñi la?
Maam ñaar yi ngay def dafa am ay wuute. Lii mbirum mandat la, lii mbirum nomination la. Bokkuñu ñoom ñaar. Parce que mbirum nomination néewuñu ko yow waroo nommé, dañ ne ko da ngaa war a nommé. Moom bu taxawee ne ñi muy nommé dañoo war a def appel à candidature te loolu nekku si, mais subaa day violer constitution bi. Te man du ma d'accord si loolu.
D'accord. Ñuy wax ci leneen lu jëm ci actualité bi, muy wàllu phénomène immigration clandestine. Bés bu ne ngay dégg gaal yu këpp, jafe-jafe di ci am. Bu doon daaw nëgg ni ñu ne président Macky Sall waxul, nguuram waxul. Ren nag dégguñu président Bassirou wax, nguuram tamit dégguñu ñu wax.
Mais man
Noo ko jàngatee?
Bi nit ñi dañ dul bàyyi xel su baree bari li passé. Man yàgg naa wax ni nguur gi fi nekk ñu dénk leen Sénégalais yi, taxawaay bi ñu war a taxaw ci Sénégalais yi, rawatina ñi nga xam ne dañuy gàddaay di génn, defuñu ko. Wax naa leen ne fii ministre affaires étrangères ak ministre yi ko yor yu si bari, boo leen di woo sax duñ la jël. Maroc si boppam fii may wax ak yow, am na fa ay Sénégal yoo xamante ne dañoo dee, am ñoo xam ne dañoo nangu seeni passeport, mais booy wootee ji ministre affaires étrangères du la wuyu pour régler problème yooyu.
Bi fi nekk nii wala yi
fi nekk nii may wax ak yow. Muy ndaw si Fall la, ndaw si.
Madame Yacine Fall.
Madame Yacine Fall, kenn du ko jot téléphone. Faalewul Sénégalais yi. Sénégalais yi nekk bitim réew tey, jafe-jafe yi ñuy dund nii moo gën a pire jafe-jafe yi nga xam moom la ñu doon dund si jamono nguuru Macky Sall. Tey immigration clandestine bi nga xam mooy am, daanaka chaque jour 30 personnes daan faatu, mais te dégguma si nguur gi wax si loolu. Dama koy ñaaw di ko naqarlu. Mais nguur gi dafa tàmbalee si kaw, ñëw ba si premier ministre, ñëw ci ministère yi, kenn ku nekk am na responsable boo si am. Mooy pourquoi yow mënuloo maanaam say nit di dee nga bàyyi leen fi di lambar la mu dem si maanaam Paris gi nga xamante ni amul benn sens. D'accord ma ci loolu. Waaye nag.